Lu xew ñoom ñu ciy tontu, mais am nañu occasion pour leeral lu mel noonu. Boy Niang, nga njëkk cee tontu, coow li bari na ci sa diggante ak Reug Reug. Yéen ñaar am na ku ci waaj a dugal médical, yow la wala Reug Reug la, yéen ñaar ci mën ngeen cee tontu.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñun ba ñu nekkee làmb ba léegi, làmb coow la ma sàndal te làmb coow moo koy neexal. Donc comme ni nga waxee rek, combat bu am solo la, ñu ngi koy waaj ak suñuy mbokk nekk suñu ruq di waaj incha Allah. Donc ñooñu ñëpp damay wax rek ñu ñaanal Makat jàmm, le 1er janvier soreewul, ñu bëre ko ci jàmm, Yàlla may ñu ndam. Donc day wax ni coow bi moom mënut a ñàkk parce que làmb toujours ak coow ñoo ànd incha Allah.
Rek tontul ba pare ci biir ci loolu.
Waaw, ñun moom ku ñu xam, ñun mosuñoo yàq làmb. Comprendre nga? Ñun ay professionnel lañ, xam nañ bu baax lu ñuy def. Comprendre nga? Ñun mosuñoo yàq làmb te duñ ko mës a yàq. Man pare naa bu yàgg, pare naa bu yàgg. Waaw, mbër da ngay teel a pare. Pare naa bu yàgg.
Lamine, léegi dañu bëgg a dem droit au but. Reug, dégg naa la nga ne pare nga bu yàgg. Ñëwal nii Reug. Gars yi may leen ñu tuuti ñu ñëw. Léegi Reug, léegi nga ne pare nga bu yàgg, mais kii ngay dajeel yaakaar naa ni moom tamit pare na ci li mu wax. Kon yéen ñaar ñëpp pare ngeen, mais Reug Reug, kii ngay dajeel dañu gis ni sa adversaire Sa Thiès bi nga xamante ni moo la daan ci arène nationale, kii moo ko daan avec la manière, dafa xeex ak moom, duma ko daan bëre ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 daan ko. Est-ce que sóoraale nga bu baax a baax xeex bi nga xamante ni moo nekk ci Boy Niang numéro 2, xeex bi?
Waaw, moom champion la, nangul nañ ko champion bu baax a baax. Mais maanaam dama la wax tuuti, li si Sa Thiès newul si Boy Niang.
Li si Sa Thiès newul ci Boy Niang.
Newul si Boy Niang.
Lan moo nekk ci Sa Thiès te newul ci Boy Niang?
Man li nekk si man newul si Sa Thiès.
Waaw.
Xam nga combat bu ne daa am noo koy bëree.
Waaw.
Moo tax ma wax la quoi, li nekk si Sa Thiès newul si Boy Niang, newul si Reug Reug.
Li ne ci Sa Thiès newul ci Boy Niang. Mais Boy Niang loolu noo ko déggee? Lamine noo neen noo ko déggee?
Li nekk ci man nekkul ci ñoom ñëpp.
Waaw. Mais dafa am question boo ko laaj, mais tamit Lamine moom tamit dinaa ko dinaa wax ku ci nekk am nga fort boo xamante ni dafa nekk ci yow. Kii bu jàppee dafay bëri, bu jàppam dafa am finition te Sénégalais yëpp nangul nañ ko ko. Dañu gis mu jàpp Elton zongale, Elton poids lourd la woon, jàpp Gris 2 zongale. Est-ce que yaa ngi sóoraale jàpp bi nga xamante ni moo nekk ci Reug Reug? Ñu bëri ñu ne Reug Reug saa bu jàppee day manœuvrer adversaire.
Waaw, da nga ne moom bu jàppee day bëre.
Waaw.
Yàlla dafa def man su ma jàppee damay bëre, su ma jàpp damay bëre, damay bëre tànk, damay bëre loxo.
Reug, yaa ngi dégg?
Mais Baye Balla, dafa am yu am ci suuf nii tamit yëgoo ko. Kii nee na combat bi day neex, li ma gis nii commencé na minimiser Boy Niang. Lu xew, lan nga gis fii?
Non, bàyyi ma dellu ci li ma wax, bàyyi.
Nee na waaw, kon de leeral ko.
Bàyyi ma dellu ci li ma wax.
Waaw.
Man maa ko waxoon, maa ngi nii, bàyyi ma dellu ci.
Yaa ko wax, waaw, ñëw.
Dama ne da nga ne moom bu jàppee day bëre.
Waaw.
Man la man su ma jàpp damay bëre, damay bëre loxo, damay bëre tànk.
Dégg nga.
Waaw, loolu dama koy bàyyi ak Sénégalais yi ak àdduna ñi ñuy seetaan.
Da nga koy bàyyi.
Adduna ñi ñuy seetaan ak Sénégalais yi, comme li mu wax.
Nee na bu jàppee day bëri, bu jàppul dafay bëri.
Man Yàlla daa def.
Waaw.
Damaa jaar équipe nationale.
Waaw.
Trois appuis génn la. Damaa jàpp, damaa bëri foo xam ne maanaam amul jàpp ngemb.
Amul jàpp.
Ok, jaar lamb mbapat tarbiyu ka. Kon kii bu nee ne maanaam li nekk si moom newul si ñun ñëpp. Kii lu mu reeree tey moo neex, defe naa moo tax muy wax loolu.
Non, reeraguma sax. Baba la.
Waaw. La waaw, waxtaan ñëw leen, ate ñëw leen, wax leen, ñëw leen. Boy Niang loo wax?
Dafa ne li ma reeree moo neex.
Waaw.
Man reeraguma sax.
Ah, yow réeroo ko. Mais Reug, est-ce que yow arbitre bu génnee sa digganteeg Boy Niang, Boy Niang ku ne xam na ni bagarreur la, xeex yëfam la, daf ko man. Est-ce que ñeme nga samp jaaga xeex ak Boy Niang?
Bëre dóor nañu wax.
Bëri dóor la, waa lutte avec frappe.
Pare nañ lépp. Mais ñoom ikiram duñ ma mës a yab.
Moom écrit Boy Niang.
Man dama am benn question. Man waaw, ñëwal. Sa écurie duñ ko mës a yàq. Ñëwal.
Non, dama ne Duñ ko mës a yab. Man Yàlla dafa def waa Thiaroye duñ ma mës a yab. Daan rek, ku ma jàpp daan rek.
Bañ àgg si, buñ si àggee dina neex trop. Jàmbaar, jàmbaar, li nga foog amul ne. Lu leer nañ la.
Man foog ma dara.
Noo déglul, li nga foog amul ne.
Man foog ma dara.
Non, dama lay wax rek, bu ma jigee taxawal ne la ma wax la rek.
Doo ma wax fu may taxaw yow.
Jige ma.
Dama ne doo ma wax fu may taxaw.
Waa, jige ma. Man du ma gars yi ngay signature, jige ma.
Dama ne man fu ma neex la taxaw.
Waa, jige ma rek.
Eh, xool ma fi.
Jige ma.
Man fu ma neex laay taxaw.
Maa ngi
Adduna yëpp ak leen di seetaan.
Nekkul yaa ma fu may taxaw.
Faites attention.
Le premier janvier dama lay jege.
Di ma jege premier janvier, di ma jege te dama lay duma daan la.
Non, munoo ko.
Waaw, ba ñàkk.
Maa la bagage.
Yow yaa ma bëgg. Waaw, àgg ba daan. Daa am lu ma daa am, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, daa am lu ma bëgg a leeral tuuti.
Léegi
Dafa jugu France, yow yaa ko interview, n'est-ce pas? Mu ne moom ëpp doole, ëpp ma bagage, moo ma dàq bëri 100 000 yoon, ëpp ma doole boole si. Léegi ana Eric Favre? Dama bëgg escouade ngi nii, ñu dem 300 kilos maag moom léegi bu bëggee.
Dama ne
Squad la woote, squad, squad, squad la woote.
doole.
Eh, bàyyi Abdoulaye, bàyyi ko. Squad 300 kilos tuuti na nag.
Lamine.
Léegi man.
Lamine. Lamine.
Acawa.
Ki lay sóob day xumbal rek. Doole mbër nekkul ci espoir la nga xamee.